Dal leen ak jàmm. At nag ba ñu falee Bassirou Diomaye Faye naka mu wutu fi président Macky Sall, yéenekaay bi naka xëy na ko defal ko ab bilan boo xam ne yéenekaay bi ne baax na, waaye nag am na si loo xamante ni warees nañ koo mën a joyanti. Source a moo xëy di ko fësal ne bokk na ci dogal bu rëy wi nga xamante ni si Bassirou Diomaye Faye jël na ko, moo di mu wàññi njëgu dund gi, suukar, diwlin, ceeb, lépp nag daal naka dal dee wàcc. Yéenekaay bi nag xëy na koo fësal de. Le Quotidien yéenekaay di ko fel te un an régime bu Pastef, Diomaye Sonko fait les comptes. Amidou Anne nee na 365 jours yoo xamante ni si daanaka mbir mi bëri na lool ay xiini miini de, ay nuance de vide, daanaka booy xool jàppaguñu ci dara. Yéenekaay bi xëy na ko fësalee noonu. L'Observateur yéenekaay ni tam ci la da xëy, un an duo Diomaye ak Sonko, le champ de Mars. Yéenekaay bi ne grand désaccord yi nga xamante ni moo am ci symphonie ak ci wàllum changement, économie, politique, diplomatie, agriculture, santé, liberté d'expression. Les experts décodent naka les 12 mois de règne bi nga xamante ni si moom la Pastef am ci bopp réew mi. Yéenekaay bi ne fi ñu toll daanaka booy xool ponum pir dëgg la, dàq na pon waaye pon yi dàq na ko. Vox Populi di ko feelu te naan naka un an troisième alternance, un an de Diomaye au pouvoir. Yéenekaay bi nag ñoo ngay xëy di càmbar ak a def bilan ki nga xamante ni si moo di Bassirou Diomaye Faye. Réew mi quotidien ne présidence Diomaye un an. Yéenekaay bi ne bilan bi nag bu waa nguur gi di tàccu ne bilan ba nag dal dina baax. Opposition bi fi ñu toll nag ne booy xool lajj dëggantaan la ñu gis ci un an bi nga xamante ni si moom Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp réew mi. Enquête yéenekaay ne un an yow daanaka booy xool magistère bu Diomaye am na ci ay progrès, ay jéego yoo xamante ni si daanaka doyul de. Wàllum diplomatie, rupture nag face aux enjeux ak continuité stratégique, audit finance publique, négociation contrat, pêche nag ak boulet économique. Yéenekaay bi ne nag wàllum jëgum dund gi, justice, emploi, santé, éducation, que des devenus des urgences. Yéenekaay bi ne urgence ak lu camp camp la dal dee doon, ñu siy xaar nag président de la République, waaye mel na ni mbir ma nag dafa taggatémbi de. Le sport ballotté entre réforme ak carence financière. Yéenekaay bi ne police, gendarmerie ak douane, Diomaye nag tranché na dans le vif nag. Yéenekaay bi ne déchantement ak paysan au bassin arachidier. Yéenekaay bi ne fi ñu toll nag Diomaye am na ci waar wu bëri woo xamante ni si war na koo bay de, ndax li des dafa bari lool lool lool. Waaye mel na ni nag Le Soleil yéenekaay gisul loole, ndax jàpp na ne un an bi nga xamante ni si Bassirou Diomaye Faye ak ñoom Sonko def nañ ko ci bopp nguur gi, agenda bi nag mu ngi dox de. Nataalu Bassirou Diomaye Faye nag muy njaab jëm ci kanam. Noonee la ko yéenekaay bi di Soleil xëy fësale, jàpp ne nag mbir mi lépp a ngi dox. Lii doxakul kay Sud Quotidien yéenekaay dikkaat na ci te moo di diplomatie sénégalaise bi nga xamante ni si daanaka booy xool ab leadership affirmé loon ci ay jamono, waaye jamono ji nag mu ngi deltu ginnaaw ci Senghor ba ci Diomaye Faye. Yéenekaay bi ne lépp a ngi doon dox, waaye bi nguuru Diomaye Faye ñëwee diplomatie boobee deltu nag ginnaaw de. Te moonte Sénégal référence la ci woon, waaye mel na ni nag suñu diggante ak yeneen réew yi am na ci lu bëri loo xamante ni mooy ñun si soow mi de. Booba ak léegi jafe-jafe yi ne sempeñ nag, réew mi xamaguñu fu ñu jëm, xamaguñu ñan la ñuy lëngoo ba fi rek ba indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ni si askan wi ñoo ngi koy dund. L'évidence yéene kaay xëy dala naka njiital Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany mi ne gëm na boppam ba fi ñu toll ni nee na mu ngay woote nag manifestation pacifique. La ko sax a jóg nag moo di loi interprétative ak loi abrogation partielle bi nga xamante ni si moo ñeel nag loi d'amnistie bi. Yéene kaay bi ne fi ñu toll ni loolee war nañ koo bàyyi te waaye caxaan-caxaan yi nga xamante ni moom la waa Pastef nekkee, li ñu war a def kay xam nañ ko, moo di loi d'amnistie bi ñu voté ko nag, su ko defee ñu niinal ko ñëpp yem ci, waaye warta am xaj ak seet. Walf Fadjri quotidien dikkaat ci retrait bi nga xamante ni si nar nañ ko amal ci wàllum yorinuk suuf si jëmale ko ci collectivité territoriale yi. Yéene kaay bi la ab projet boo xamante ni si daanaka ñu bëri ànduñ ci de. Pape Momar Ngom ci biir yéene kaay bi mooy maire bu Ngongom nee na mesure boobee nag dina indi blocage total nag ci li nga xamante ni si moo di bokk moome li. Yéene kaay bi di Kader Fanta Ngom di ko feelu, xam-xama màcc ci wàllum décentralisation ak droit foncier, nee na proposition boo xamante ni si daanaka booy xool saful ñeex saful jën. Boobee jamono L'As quotidien xëy na dalal ñi nga xamante ni si moo di waa FDR ñi demoon naka ci sëriñ yi di fa naka wili pande ki nga xamante ni si moo di Diomaye ak Sonko. Yéene kaay bi ne naka fintoon yi boole nañ ko xalif bi de, ndax jàpp nañ ne ni ñuy doxale ci réew mi dara jaaduwut ci, dara jekkut ci. Ñu bëgg naka fintoon yi kilifa yi daw di ci addu gaaw balaa béy di wéye mbuus. Tribune yéene kaay dikkaat ci critique yi nga xamante ni moo lalu ci wàllum amnistie bi. Pastef naka moo ngay persister. Yéene kaay bi di Tribune moo ko dal dee xamle, nee na moo ngay persister ci li nga xamante ni moo di tromperie, maanaam njuuj njaaj bi nga xamante ni ci la nekkee. Yéene kaay bi ne bu yeboo ñu bàyyi ko te xam ne li ñu bëgg nag du jàll fii du jàll fële. Cay Sénégal chaque jour ak kaayu bees. Mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo, jàngeen jëf ba ëllëg.